Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile, mu yor la yor sa mbir yile. Boo ko bàyyee faw ak sa mbir, mu fab sa mbir yor ko bu wér, di ko defar géppuk defar ngay noppaloo ka noppale. Boo ko bawul faw ak sa mbir, mu bala nag faw ak sa mbir, ngay kër këree ka gis lor di yàqulee ka yàqale. Nit bu mënul warul la def, ku tële nag tey dox di def, du defa def ba def lu sa fabal sa mbir yi jébbule.
Barkeb Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Ñu ñaanal soxna Aïda Saliou mu tekki jëmi Serigne Béthio mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi fii ba tey ci Amérique ak jëwriñ universel Serigne Saliou Samb mi nga xam ni àdduna war na képp xam nañ ko ci xam-xam. Looloo tax nag ñu bëggoon a profiter ci nekkam gii mu nekk ak ñun fii ci Amérique ngir ay laaj yoo xam ni dafa ñoo xaw a lënt, ñu bëggoon mu indil ñu ci ay leeral. Tey nag sunu laaju tey bi mi ngi jëm ci rañaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon. Ndax ñu ngi wax ni foofee sa Jérusalem ci jiitoon na fa yonent yi ci ak ci ñaari ràq, waaye ci bi mu demee ci yoonu rañaan bi ba mu àggee ci Yàlla sunu borom ci la jëlee julli daal koy indi, mooy julli gi ñu xam. Waaw, loolu nag moom xaw ñoo def ak lënt, ndax bu fekkee ni moom julli na jiite na leen ñaari ràkka, te dañuy ñaari ràkka, te ba mu demee ba ñëw la indi lii ñuy wax julli te ñu xamee ko ni ñu ko xamee, ana loolu nan la mën nekkee? Yow universel Serigne Saliou Samb.
Jërëjëf universel, moom Seck noo ngi lay siyaare bu baax, di waxaat bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Barkeb Serigne Touba. Laaj nga laaj bu am solo, di laaj bu mat a laaj it, ndax kenn ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn werante ci ne borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ne guddi rañaan gi bi nga xamee ne jóge na Makkatal Mukarram jëm ci Yàlla, daa jaar Baytul Maqdis mi Sadi Salem. Foofee it julli na fa ñaari rakka comme ni nga ko waxee, jiite ko mboolem yonente ya, jëflante fa ak ñoom lam jëflante ak ñoom, doog a yéeg nag dem ca boromam subhanahu wa taala. Te ba muy dëpp nag ginnaaw ngan nga ca boromam lanu andil julli comme façon bii ñu di ko defee. Kon dana jaadu nag ñu bëgg a xam kon avant muy dem julli woon na jiite yonente ya, dem dikk doog a andi julli, kon gan julli la julli woon ak gan façon julli la julli woon, jaadu na nag ñu laajte ko. Alxuraan wax na ni ca su bopp sootu Lisra yi, bismillahi rahmaani rahim, subhaanallazi asra bi habdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawla li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Wane ni rañaan gi ba mu jógee Makkatal Mukarrama jaareel na ko baytil maqdis, lu mel noonu am fa, wan ko ay kiimaanam. Mboolem hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay riwaayaat yu bari yu wuute, daanaka mutawaatir la. Mboolem nettalikati hadis yëpp d'accord nañ ci ne loolee moom di julleem ñaari rakkaaya moom, loolee moom amul werante, ndax riwaayaat yi bari dikk na ci. Waaye boo xoolee riwaaya imam Ahmed bi nga xam ni moom la nettali jële ko ci Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu taala anhum, dëggalaat na sa lii nga wax, te dafa wax ne falamma daqala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam al masjid al aqsa qaama yusalli faltafat summa altafata summa altafata fa isa nabiyuuna ajmahuuna yusalluuna maahu alayhi salaatu wa salaam. Nee na keroog bi mu agsee baytil maqdis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Abbas nee na radiyallahu anhuma dafa daal di taxaw julli ñaari rakka, te ba mu gestoo gis na ni mboolem yonente yëpp ànd na noog moom julli gi, kon julli ga moom am na. Sëriñ Tuubaa wax na ko ci mbindam fu baree baree bari, yaa ngi jàng ci muxaddimaat bi, la anta imaamu rusli xad jaa annahum talaaqawka fil isra'i wal kullu xad salla. Wane ni ca rañaan googee ca baytil maqdis julli na fa ñaar rakka, jiitee ko mboolem yonente yëpp. Kon naka la jullee woon, ban façon julli la julli? Laaj boobu laaj bu rëy a rëy la, bu am solo la. Waaye universel laaj boobu nag pour nga comprendre ko ma mën laa tontu, mooy ki ko bëgg a xam faaw mu am lum njëkk a xam ci l'islam, xam ko ci yonente yi ak seen mission ba noppi, mooy tax mu mën a comprendre gan julli la yonente bi julli woon ak gan façon julli la ko jullee woon. Li mu war a njëkk a xam mooy lan?
Mboolem yonent yi Yàlla yónni yépp ci kaw suuf, seen mission ñaari xaaj la ci nin ko indee. Benn xaaj bi, mboolem yonent yépp ñoo ci dëppoo, amu ci kenn ku ci wuute ak moroomam. Boo xamee loolu ñu dëppoo ñoom ñëpp nag, nga xam ne kenn wuute wu ci ak moroomam, boo noppee moo lay xamal nag li nga xam ne nag wuute nañ ko, kenn bokkaliwu ko ak moroomam. Li nu bokkale ñoom ñëpp te kenn wuute wu ko ak moroomam moo lay firil dëgg-dëgg li nu wuute ñoom ñëpp te kenn bokkaliwu ko ak moroomam. Nga xam ne day mel ni wuute gudul wuute ngir liñ dëppoo moo indiwaale ak wuute ca lan taqalikoo. Loolu nu ma la koy leerale. Yonent yëpp ñoo bokk ci li leen Yàlla yónni ñaari xaaj yi. Bu njëkk bi mooy objectif bi tax nu yónni leen, mooy li ñu woowee al maqasid, jubluwaay bi, mooy li ñu wooyee principe ci tubaab. Yuq bi mooy ñoom ñëpp Yàlla da leen a yónni ngir def leen ñu doon aw layam ci kanamu mbindeef yi, ngir bu ëllëgee kenn du am lay ci kanamu Yàlla ci ne la mu bëggoon waxewuñu ko woon nam ko bëggee woon. Ku ko deful ku nekk nu ko neex mën koo jëflante yow na doo amoo lay. Loolu ñoom ñëpp ci yem. Rusulan mubashirina wa munzirin li yala yakuna lil naasi alallaahi hujjatun baxda rusul wa kaana allahu azizan hakima ci almaida wala suuratu nisaa yi bi mu jeex di waaj a dugg maayida. Waaye ñoom yónnente yëpp it liñ leen yónnee lan la? Mooy ñu dikk xamal jaam ñëpp ne leen Yàlla rek kay Yàlla, te kudul Yàlla du Yàlla, nanu ko jaamu moom rek te bañ koo boole ci jaamu gi keneen kudul moom. Principe boobu mboolem yónnente yëpp ñoo ci maase, mooy dikk ngir wane ne Yàlla dongay buur, moo yeyoo ak jaamu, te ku ko jaamu jariñu, te ku ko noppee jaamu it loru ca. Loola ñoom ñëpp noo ca yem, muy baatub tawxiid. Loola te Alquran wax na ci suuratu Nahl: wa laqad baxasnaa fi kulli ummatin rasulan an nuhbudu llaha wajtanibu taaxut fa minhum man hadallahu wa minhum man xaqat alayhi dalala fasiru fil ardi fanturu kayfa kaana xaqibatul mukassibin. Mboolem xeet wu mën a doon, man Yàlla yabalal naa leen ab yonent mu dikk woo leen ci nu jaamu Yàlla moom képp te bañ a jaamu leneen lu dul Yàlla. Ginnaaw seen mission ma tànn ca ñama soob gindi leen, ñama soob ma réeral leen, ndax réeral ak gindi ci loxol Yàlla la nekk. Kon foofu yonent yëpp ñoo ci bokk yem ci baatu tawhid bi tax nu jóg, muy woote ne Yàlla rek Yàlla, moom rek a yàlloo ak jaamu. Loolu ñoom ñëpp la. Looloo waral sax boo ñëwee ci li ñu tuddee xawaahidul islam, mooy ponk yi téye lislaam, te yonent bi jàngal nu ne juróom la: kalimatu sahadatayni muy baatu seere yi, iqaamu salaat muy taxawal julli, sawmu ramadan muy wor weeru koor, ak itaau zakat muy joxe asaka, ak hajjul bayt li man istataaha ilayhi sabilan, aj Màkk ci ko ko man. Boo xoolee juróomi ponk yooyu sax mboolem yonent yépp noo ca yem, maanaam ginnaaw bi ñu yemee ci li tax nu ñëw, ñoo yem ci lin andi. Ba tey manqué lin dëppoo, ñoo dëppoo ci li tax nu ñëw muy doon layu Yàlla ci mbindeef yi, waaye ñoom ñëpp wuute wuñ ci li nu andi. Li nu andi mooy lan? Andil jaam ñi ak jaamu Yàlla, te mooy ay ndigal yu nu war a def ngir jaamoo ko Yàlla, ay tere yu nu war a bàyyi ngir jaamoo ko Yàlla. Loolu it ñoom yonent yépp noo ci yem. Moo tax ñoom ñëpp ñoo yem ci an u'budullaha wattaquhu wa atii'uun, ñu ku ne wax na ko. Loolu war a sax xawaahid yi ñoo ci yem. Fi ne baatu seere yi yonent bu ne andi nga ko, ñëpp ci yem. Moo tax Yàlla wax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci suratul Anbiyaa ni ko: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni. Yónni wu ma woon benn yonent bu la jiitu ba ci yow, lu dul ne ku ca nekk bi nga dikkee wax yu naa la nga wax saw nit ne leen Yàlla rek kay Yàlla, te ku dul Yàlla du Yàlla, nanu ànd ñun ñëpp jaamu ko. Kon baat boobu gis nga ñoo ci yem, muy baatu kalimatu sahadatayni. Yaa ngi dégg, maa ngi ci yin dëppoo wuute wuñ ci. Boo xamee loolu moo lay andil ci yin wuute. Yin wuute wuute gudul wuute la, ndax lin dëppoo moo waral wuute wuñ ci. Ci ngay mën a xamee ban façon la yonent bi jullee woon ca rañaan ga. Yaa ngi dégg, kon baatub seere yi ñoo ci yem. Looloo tax sax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkee, bi muy woote ci lislaam, dafa wane ni baatub laa ilaha illallah man ak yonent yëpp a ca yem, maa ngi leen koy fàttali di leen ci woo na leen ci yonent yëpp wooye woon. Loolu la wax ahlul kitaab: xul yaa ahlal kitaabi taxaalawi ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa nahbuda illallah wala nushrika bihi shay'an wala yattaqisa ba'duna ba'dan arbaaban min dunillah fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Maa ngi leen di woo yéen mboolem ahlul kitaab ci baat boo xam ne man ak yéen a ci yem ak ña jiitu woon ak ñi dikkagul, mooy lan? Kennal Yàlla, jaamu ko moom dong te bañ ko bokkaale dara. Kon boo xoolee baatu laa ilaha illallah muy kalimatu sahadatayni nga xam ne moo jiitu ci fondement l'islam yi, mboolem yonent yëpp dëppoo nañ ci, ku ne andi nga ko. Waaw, maa ngi ci yin dëppoo te wuute wuñ ci. Yaa ngi dégg. Beneen bi mooy boo jëlee lu mel ni iqaamu salaat nga xam ne mooy deuxième bi, muy taxawal julli. Foofu it da nga fay njëkk xamee ne yonent yëpp it andi woon nañ julli ci seeni xeeti jaamu Yàlla yi andi loon seeni jaam ak seeni façon nag.
Moo tax yonent yëpp dëppoo woon ci julli. Waaye dama lay wax niñ ci dëppoo ya, doog laa wax nag ban façon julli la yonent bi jullee woon rañaan nga, ndax yonent yëpp ku ci nekk bokk ak sa morom julli, kon war naa xam ban façon julli la jullee woon. Waaye ma lay njëkk andil ni mu dëppoo woon ci julli, loolu yonent yëpp la. Ma Ibrahima, dégg nga ñaanam nga ci suuratu Ibrahima, aaya saar ba ko Yàlla tudde, rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin xayri zi sarhin hinda baytikal muharram rabbana li yuqimu salaat. Gis nga, fajxal afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min azamarati la'allahum yaskurun. Dégg nga ko ci rabbi ij'alni muqima salaati wa min surriyati rabbana wa taqabal du'aa'i. Kon daana ñaan Yàlla mu saxal ko moom aku ñoñam ci julli. Kon julli xewoon na ci maam Ibrahim. Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam it julli xewoon na ci moom. Ndax gis nga ba Yàlla diyaaleeg moom ci tuuri Sina, ba mu naan ko summil sa daal yeena may sa borom, inni ya ana rabbuka faxlax alayka innaka bil waadi al muqaddasi tuwa wa anna axtartuka fastamih lima yuha inna niya anna allah laa ilaha illa ana fahbudni. Lu mu ca teg, wa aqimi salaata li zikriya. Waaw, ba mu ko leeralee ne maa Yàlla, sumil sa daal yi, barab bi barab bu sell la, fa muy tëj a wax ja mooy del taxawal julli ngir fàttaliku ma. Kon julli xewoon na ci diiney Moussa alayhi salaatu wasalaam. Noonu la xewoon ci diine Seydina Suhaybu. Alxuraan nga koy nettali ci suuratu Huud, xaalu yaa Suhaybu asalawaatuka taamuruka an natruka ma yaxbudu abauna aw an nafxala fi amwalina ma nasha innaka la antal alimu rashid. Kon xewoon na foofa. Kon mboolem yonent yëpp dëppoo woon nañ ci andi ci seeni pratique l'islam julli. Kon wax naa la sahadatayni, wax naa la iqaamu salaat, ñoom ñaar ñaar yëpp dëppoo nañ ci. Noonu lañ dëppoo ci itaawu sakkaat, joxe asaka, daanaka yonent yëpp andi woon nañ ko ci seen diine. Donte nag wuute dana am ci nun koy defee ak guma ci, yaa ngi dégg, waaye jëmmi principe bi muy jaamu Yàlla ak joxe asaka ak jaamu Yàlla ak julli ak jaamu Yàlla ak seere ne Yàlla dong ngay Yàlla, dëppoo nañ ci. Asaka Alxuraan wax na ci lu bari ci yonente ya, yaa ngi dégg. Bu fekkee da ngaa jël yonente Yàlla Ismaayila, joxe na ci misaal. Sun borom a ngay wax ci suutu Maryam, waskur fil kitaabi Ismaahil innahu kaana saadiqal wahd wa kaana rasulan nabiyya wa kaana yaamuru ahlahu bis salaati wa sakkaat wa kaana hinda rabbihi mardiya. Day wax yonente bi ne ko fàttalikul Ismaayila ci téere bi, wane ay jikkoom yu tedd, waaye bokk na ca jikko yam ko taggee, daana digal aw ñoñam julli ak asaka diirub dundam. Kon foofu julli xew na fa, asaka xew na fa. Seydina Isa dégg nga ko ba muy wax keroog moom doo nekkee ca biir suba, bokk na ca lam wax inni abdullahi aataani alkitaaba wa jahalani nabiyyan wa jahalani mubarakan aynama kunt wa awsaani bis salaati wa sakkaati. Wa gis nga maa dumtu hayya, jaamub Yàlla laa bu nu jox téere, waaw mooy injil, digal ma it may digal sama ñoñ nu àndandoo di julli di joxe asaka li feeg maa ngi dund. Gis nga kon, gis nga foofu yonente yi kon asaka ñoom ñëpp dëppoo nañ ci. Ni ko noonu it ñeenteel bi mooy weeru koor. Ni ko xeet yonent Yàlla Muhammad doon defee it, xeet ko jiitu ci yonente ya noonu lañ ko andee woon ci seen diine. Moo tax Alxuraan ni yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina lim ca teg min qablikum la'allakum tattaqun. Yéen ñi gëm Yàlla, maa farataal ci yéen koor kem ni ma ko farataale woon ca xeet ya leen jiitu. Kon yenu jiitu daanoon woor, kon jaamu Yàlla koor it noonu la ci amee woon. Aj Màkka bi juróomeelu ponk bi ci lislaam, yonente ya daanaanu ko def. Ndax jëmmi kaaba gi symbolise aj gi, bul fàtte ni yonent Yàlla Aadama ci kaw suuf la ko fekk, Yàlla tabax ko. Ñi ne malaaka yi la ko tabaxloo, ñi ne ku ne ko tabax ci tabax gu njëkk ga. Waaye maam Aadama moo ko njëkk a yeesal, Seydina Siisa doomam moo ko yeesalaat. Ba ci yonent Yàlla Nuux bi mu fi jaaree, tuufaan mi jaar fi, lépp daal di maasaloo, ndax rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran innaka in tasarhum yudilloo ibaadaka wala yalidu illa faajiran kafaaran. Dara desutu fi ci kaw suuf. Waaye jëmmi kaaba ga nag ponk yi mooy bu doon tabax da nga naan fondement bi, piquet yi suñu borom da ko faa deseloon. Moo tax Ibrahima bi ko Yàlla digal moog yonent Yàlla Ismaahila, dana ko dem leen ngeen yëkkati xawaahid yi, mooy bu ngeen demee ca fondement yi rek tegaat leen ci mu yëkkati ko, ndax booba fekkoon na kaaba gaa ngi fi. Wa is yarfa'u Ibrahimul qawaahida minal bayt. Kon ñoom sosun tabax gi dañ ko doon yeggale. Wa Ismaahil rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Looloo waral sax moom bi ko Yàlla wooteloo ak aj, moom Ibrahima ko woote te moo jiitu suñ diine ji, kon aj amoon na. Alxuraan nettali na ko ca saar wu mu tudde aj, muy suuratul hajj. Wa is bawwa'naa li Ibrahima makaanal bayt an laa tusrik bi shay'an wa tahhir baytiya lit-taa'ifiina wal qaa'imiina wa rukka'i sujud wa asin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa alaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiiq liyashhaduu manaafi'a lahum wa yaskuru isma Allahi fi ayyaamin ma'luumaatin alaa maa razaqahum min bahiimatil an'aam fakulu minhaa wa at'imu baa'isal faqiir. Gis nga kon baa'isal faqiir man ke suuratul hajj. Kon foofu da ngay gis ne kon aj Màkka dëppoo nañ kon yonente yi Noo dëppoo ci li tax nu yónni leen, ñu doon layu Yàlla ci kanamu mbindeef yi. Ñoo dëppoo ci li nu andil mbindeef yi ci lan woo leen ci jaamu Yàlla goo xam ne duñ bokkaale ak Yàlla kenn, moom rek a yeeroo ak jaamu. Waaye ñoo dëppoo ci andil jaam ñi nu nuy jaamoo Yàlla, mooy andi leen ay ndigal ak tere. Kon principe yooyu muy al maqasid ñoo ci dëppoo. Kon lan lañ wuute? Lan lañ wuute pour nga xam gan julli la yonent bi jullee woon rañaan ga? Li tax nag ñoom li nu wuute, li tax nag dama lay njëkk a wax li tax nu dëppoo ci loolu, mooy ñoom ñëpp ci benn diine gi lañ doon woote, mooy l'islam. L'islam benn procédure la boo xam ni maanaam dafa mel ne société mi ngi tàmbalee ci maam Aadama, procédure bi di dox ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi la mate. Ñoom ñëpp ci l'islam lañ doon woote, kenn ku ci nekk ak sa jamono ak la nga ci indi. Mu mel ne jëmm ji ma juddu tamatagut, ki indi tànk yi, ki indi loxo yi, ki indi bët bi, ki indi nopp yi, ba jëmm ji matee nag moo tudd al islaamu. Ñoom ñëpp ñoo ci yem. Loolu nag Alxuraan leeral na ko, moo tax yónnante bu mus a yónni déclaré loo na la ne waxal ni ab jullit laa, te saw ñoñ ñi la ci gëmit ay jullit lañu, ñoom ñëpp ay muslim lañu. Alxuraan wax na ko, dégg nga mu ni wala yaamurukumu an tattaqisul malaikata wan nabiina arbaban ayaamurukum bil kufri ba'da isa antum muslimun. Gis nga Yàlla nee na dig amul benn malaika bu mus a digal wala ab yónnante bu mus a yónni ne la waxal jaam ña leen buur laa, amu ci. Ñoom ñëpp ay jaam Yàlla lan yu nekkal Yàlla ci kanamu mbindeef yi. Waaye daan ni amu ci kenn koo xam ne ci ñoom dana digal kenn ak weddi ginnaaw bi Yàlla dogalee ci yéen ak jébbalu muy muslim. Gis nga foofu ñëpp a ci yem. Lim na yónnente ya ban jeex, mu ne ñoom ñëpp ay muslim lanu. Jàng xaaloo naxbudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan, lu mu ko teg wa nahnu lahu muslimoon. Kon ñoom ñëpp ci lislaam la ne woon. Am na fu mu ne wan nabiyuuna min rabbihim laa nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimoon. Comme ñoom ñëpp ay muslim lanu. Maa Ibrahima dégg nga ko, maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan muslima wa maa kaana mina musrikin. Yàlla nee na du yahud du nasaraan, ab jullit la. Kon muslim ci la nekkoon. Dégg nga ko ak ñaanam sax moom Ibrahima nee na Yàlla rabbana waj'alna muslimayni laka wa min surriyatina ummatan muslimatan laka. Gis nga xam ne kon mi ngi ñaan di ñaanal ak njabootam jëmmi lislaam ñu sax ci fala tamutunna illa wa antum muslimun. Gis nga tamit yonent Yàlla Moussa ci lislaam la Moussa woote, aw ñoñam it ci la leen Moussa woo. Alxuraan nee na wa qaala Moussa yaa qawmi in kuntum amantum billah fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Ma ngoog yonent Yàlla Yuusufa dégg nga ñaanam ga, rabbi qad aataytani min al mulki wa allamtani min taawili lahadisi fatira samawati wal ardi anta waliyi fi dunya wal axirati tawaffani musliman walhiqni bis salihin. Mboolem yonente yëpp sax gis nga yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam loolu la wax, laa sharika lahu bi dalika umirtu wa ana awwalu muslimin. Man maay ki jiite muslim yëpp ndax moo nekk ci bopp l'islam bi. Moo tax ba muy woo ahlul kitaab ak ña leen jiitu da leen wax ni li ma leen di woo mooy la leen seen yonente ya doon woo, ñun ñëpp ñun àndu nekk ci. Yaa ngi dégg loolu mooy lan? Moo tax bi mu ne inna diina hindallahi l'islam, diina ji jenn rek la mooy l'islam. Wa maqtalafa allasina utul kitaaba illa min ba'di ma jaahum alhilmu baxyan baynahum wa man yakfur bi ayatillah fa inna Allaha sariwul xisaab fa in haajuuka fa qul aslamtu lillahi. Gis nga, fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittabaani wa qul lillasina utul kitaaba wal ummiyina aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama alayka albalaaq wallahu basir bil ibaad. Moo tax Yàlla ne ko man yabtaqi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati mina xaasirin. Kon yonente yëpp ci lislaam la nekkoon, moo tax dañoo dëppoo ci li leen taxoon a ñëw, dëppoo ci liñ doon woote. Ñoom ñëpp dëppoo ci ndigal yi ak tere yooyu yi. Lan lañu wuute nag kon? Mooy li ñu tudde ay mafahil, ay fahiliyaat. Mooy lan? Ay forme. Kon yonente yëpp ñoo dëppoo ci principe bi leen andi, waaye seen jaamu Yàlla gin andi woon nin ko andee ci lañu wuute. Nin ko andee mooy forme bi, maanaam baatu seere yi wuute nañ ko ci forme buñ ko doon joxee, donte principe bi benn la, mooy kennal Yàlla. Baatu jëmmi julli ak woor ak natt asaka ak aj Màkka wuute nañ ci forme yuñ ko doon defee, donte ñoo bokk jublu gi te mooy jaamu Yàlla. Kon principe bi benn la, waaye forme yee wuute nag, kenn ku ci nekk ak sa forme. Alxuraan wax na ko, boo demee ca Maida da nga jàng wa anzalna ilayka alkitaaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan alayhi fahkum baynahum bima anzala allahu wala tattabi ahwaahum amma jaaka min alhaqi likullin jahalna minkum shirhatan wa minhajan walaw shaa allahu la ja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima aatikum fastabiqul xayraati ila llahi marjihukum jami'an fa yunabbiukum bima kuntum fii taxtalifuun. Mooy seeni sariha moo wute, waaw, seeni manhaj mooy seeni forme yi ñu doon defee seenu jaamu Yàlla, waaye principe bi lenn la te mooy jaamu Yàlla ak kennal ko. Kon forme yi ñoo wute, seen forme yi julli yi kon kenn bokkaliwu ko ak moromam, seen forme yi koor kasaalika Ñi ko nuróole bokkul. Asaka noonu, aj Màkka niñ ko doon defee it saa su ne day am ak wuute. Moo tax mu ne saraha lakum min ad-diini maa wassa bihi nuuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi ibrahima wa musa wa isa an aqimu diin wala tatafarraqu fihi kabura ala almushrikina ma tad'uhum ilayhi llahu yajtabi ilayhi man yashaa'u wa yahdi ilayhi man yunib wa ma tafarraqu illa min ba'di ma jaa'ahum alhilmu baghyan baynahum walawla kalimatun sabaqat min rabbika ila ajalin musamman la qudiya baynahum wa inna allazina urisul kitaba min ba'dihim la fi sakkin minhu murib, ca suut asura. Kon forme yi bokkunu woon niñ doon jaamoo Yàlla. Léegi nag ban xeetu forme julli la yonente bi jullee woon ca rañaan ga? Laaj bi agsi na ca baytil maqdis, jiitee ko yonente ya ñaari rakka, doog a dem nag ca Yàlla. Ba muy dëpp doog noo andil ñun suñ forme julli bii. Na yonente bi julli gam jullee woon baytil maqdis ak yonente ya bokkut ak forme bi ñuy jullee nun. Ndax forme bi ñuy jullee nun, julli na ba noppi dem ca Yàlla, bi muy dikk la koy doog a andi. Moo tax dégg nga Sëñ Tuubaa way na ko xajjaa bi mayri li ahlil xayri wa baa bi dayri ahlu saqaayi. Yaa ngi dégg? Dégg nga arbaabi xayri arbaabi dayri li baaxi mayri awin ci daay. Kon ginnaaw tukki bi la ko andi sërica. Kon ban forme julli la yonent bi jullee woon? Yonent baa ngi jullee woon forme jullik maam Ibrahima. Borom xam-xam yi dëppoo nañ ci loolu, wala ñi ci ëpp loolu lañ d'accord, te looloo gën a dëgër, mooy forme maam Ibrahima nam doon jullee ci la jullee. Lan moo tax yonent bi lépp loo xam ne jotu forme bi jotu ko woon a am ci diineem, maanaam diineem ji lu mu ci amagul ci wàllu pratique ci forme, da koy royee maam Ibrahima nam ko doon defee ba keroog Yàlla di ko ci jox forme boppam. Loolu Alxuraan moo ko saxal. Summa awhaynaa ilayka, ñun Yàlla noo ko wax yu moom yonent bi, an nittabi millata Ibrahima hanifan wa ma kaana mina mushrikin. Mu topp diiney maam Ibrahima nga xam ci la doon jaamoo Yàlla, nga xam ne bépp forme jaamu Yàlla bu ko Yàlla joxul boppam ci lislaam ji, na ko Ibrahima doon defee noonu la koy royee. Alxuraan na ko saxal. Moo tax ci njëlbéenu lislaam Yàlla da ko doon wax déclaré ni ci diine Ibrahima nga may jaamoo, ci nga may wéetale. Qul innani hadani rabbiya ila siratin mustaqimin diinan qayyiman millata Ibrahima hanifan wa ma kaana mina mushrikin. Moo tax wax na ko fu baree bari. Kon na nga xam ne universel salaaj boobu yi mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy rañaan ñaari rakkaa yam julli ca baytil maqdis jiitee ko yonent yëpp, doog a yëg dem ca boroomam, te ba muy dikk la ñu andil julli gii. Gan façon julli la julli woon? Yonent baa ngi jullee woon façon julli nuk maam Ibrahima, Ibrahima yu seen diine ja nan doon jullee, forme ban doon joxe seen pratique ci julli, forme boobu la yonent bi jiite woon yonent yëpp ca baytul maqdis, doog a yëg ne andil nu julli gii. Bu doon jamono ji nag julli gii lay jullee, ndax diine yonent Yàlla Muhammad al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum l'islam diinan. Ci moom la forme yëpp mate, ci moom la principe yëpp mate. Kon yonent yi wuute wuñu ci benn principe, waaye dañoo wuute na ci ay forme, mooy nin doon pratiquer diine ji. Waaye na nga xam ni na waa kër maam Ibrahima pratiquer woon seen diine julli, xeetu jullin woowu yu borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ni, wala ñu ci ëpp ne yonent bi moom la jiite woon julli ga yonent ya ca baytil maqdis, doog a yëg dem ca boromam. Lu ci dëng nag man la, lu ci jub baaxu sëriñ bi la, bëggoon mu doon njëriñ te nu jariñoo ko rek la. Noo ngi sant Sëriñ Tuubaa te yëkkati te wàcce sunu kàddu foofu. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon muy mel ni loolu leer na. Kon ñu ngi sant bu baax universel Serigne Saliou Samb mi nga xam ni moo nekkoon ak ñun ci laaj boobu te mu indi ci ay leeral. Kon ñu daj ak yéen ci beneen i laaj ak ci yeneen i fa laajin. Jërëjëfati Serigne Saliou.
Soxna Aida Saliou.
Soxna Aida Saliou moom Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile mu yor la yor sa mbir yile. Murit bi yow yaa ngi ni le, sab sëriñ it mi ngi ni le, bàyyi ko ak sa mbir yile mu yor la yor sa mbir yile. Boo ko bàyyee faw ak sa mbir, mu fab sa mbir yor ko bu wér, di ko defar géppuk defar ngay noppaloo ka noppale. Boo ko bawul faw ak sa mbir, mu bala nag faw ak sa mbir, ngay kër këree ka gis lor di yàqulee ka yàqale. Nit bu mënul warul la def, ku tële nag tey dox di def, du defa def ba def lu sa fabal sa mbir yi jébbule.